Ñi boo leen defaloon 100 yu baax, boo defee benn lu bon ñu fàtte lépp. Waaw, Serigne Modou Lo Ngabou, ku ne xam na ni du benn nit, du ñaari nit, du ñetti nit ñoo xam ni amaana jaare nañ ci moom daal di baax. Ñii ne bàyyi nañ diglu musique, ñii ne bàyyi nañ lu bon lañ doon def lépp ngir jëmmam. Ana lu baax loolu léegi fan lañ koy dugal? Waaw, nit ñi nag moom ak loo mën a def ak loo mën a doon, waaw, ak loo mën a def, waaw, bu dee daa am loo def moom daanaka loola yépp dañ koy fàtte. Ñoom jumtale rek ci la ñuy xool. Te la ci gën a yéeme mooy ñoom duñ xool la ca biir, la ca bitti ga rek la ñuy wax. Waaw, te doomu aadama, suñu borom mi ko sàkk ci boppam moo bëgg ko suturaal. Te dafa mel ne suñu réew mi daanaka sutura dafay jeex, ndax ni ñu ko defee ñaaw na lool. Waaw, te képp koo xam ne suturaal nga sa mbokkum jullit, ëllëg yowmal xiyaam Yàlla dina la suturaal. Waaye képp koo xam ne it xawi nga sa suturas moroomul jullit, ëllëg yowmal xiyaam Yàlla dina xawi sa sutura. Te ku ne xam ne nag xawi sa sutura àdduna, xawi sa sutura àllaaxira moo ko gën a metti lool, ndax àllaaxira boobaa ñéppay taxaw. Waaw, ñéppay taxaw, sa sutura xawee ko. Waaye bu dee ci àdduna nag, daanaka la nga def sax mën naa bañ a génn sa continent. Waaw, ëllëg yawmal xiyaam Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala dina woo ab jaamam ba mu ñëw, mu dee ko ne ko: "Yaa defoon lii ci àdduna?" Mu ne ko waaw. Mu naan ko: "Yaa defoon lii?" Mu naan ko waaw. "Yaa defoon lii?" Mu naan ko waaw. Ba jaam bi jàpp ne waratu la mën a dugg aljanna, suñu borom ne ko: "La nga defoon lépp jégal naa ko ngir suturaal gi nga suturaaloon sa bopp ci àdduna, tàbbal naa la aljanna." Waaw, kon sutura dafa am solo. Mu mel ne fi mu ne réew mi daa mel ne sax dañuy xaar ñu xawi sutura nit bañ mën cee wax. Tey ku doon def live fii nii di xawi sutura, balaa mat 15 minutes da ngay gis ñëpp dañuy dugg commencé ci live bi. Waaw, da ngay gis ñëppay dugg. Waaye bu nekk nit day wax lu baax moom, daanaka ñu néew a cee dugg. Kon mu mel ne ñun ci suñ jëmm ñun ñoo njëkk a adopté wu ci jéem a xool loo xam ne xaw went sutura lay doon wala loo xam ne lu ñaaw lay doon. Te nag bu ñu fàtte ne njuumte mënul ñàkk ci doomu aadama, te nit ku ne suñu borom subhaanahu wa taala mën naa jaare lii ci say mbir ngir bëgg laa defar. Te mag mu baax daan na ko wax: Yàlla bu xawee sa sutura daf laa bëgg a dimbali. Waaw, bu wuññee say xëyib da laa bëgg a dimbali. Waaye nit ñi moom bu ñu bëggee xawee sutura dañ laa bëgg a toroxal. Waaw.